Jeexalee nag li nga xam ne mooy diaspora. Diaspora nekk ay Sénégalais yu engagé ngir seen dëkk, dem bitim réew di fa liggéey, waaye bàyyiwuñu seen dëkk di fi def lu ama am solo. Ci loolu mu bëgg nag journée de la diaspora bi nga xamante ni moom la ñu dëtmal le 17 décembre bi di ñëw, ñu def ci organisation bu mucc ayib ba nga xam ni Sénégalais de la diaspora yépp dinañu ci gis seen bopp. Monsieur le Premier ministre, maa ngi lay nuyu.
Ñeen di fay, madame le secrétaire d'État.
Gis nañu ni ba gouvernement bi yegsee ba tey, importance bi nga xam ni jox nañu ko li nga xam ne mooy wàññi dundinu Sénégalais yi. Ba boobu ba tey gis nañu ay ndogal yu bari yoo xamante ni jël nañu ko lu jëm ci loolu. Tey nga def communication boo xam ne accès na ci wàññeeku électricité bi, waaye produits pétroliers yi, mais nga bëgg ñëwaat plus largement ci question sociale boobu. Ñu may la kàddu gi.
Jërëjëf, madame le secrétaire d'État. Ginnaaw bi ñu nuyoo ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ñëpp, di leen ziyaara. Laaj bi nga am dafa am, bi nga laaj dafa am solo, mooy li nga xam ne mbébét la woon te di mbébét gu yàgg, ñu yàgg koo wax ci suñuy programme ak suñuy gis-gis ak lépp loo xam ne xalaat la bu ñu mës a xelli démb bi ñuy nekk ci l'opposition ba tey bi ñu Yàlla andee, mooy jàpp nim réew bu la ko Yàlla dénkee da nga fi war a nekkal waa réew mi, xam seeni njàmbat, xam seeni métit, di góorgóorlu nag ci saafara ko. Réew nag boo donnoon réew moo xam ne sax fekkoo fi yenn jafe-jafe yi, defe naa léegi Sénégalais yi kenn umpaletewul li nga xam ne mooy ndono gi ci lañ fi bàyyi ci bor ci réew mi, muy lu diis loolu ci réew mi, ba nga xam ne lépp lu ñu dajale ci alal daanaka la ca ëpp ñoo ngi koy féetale ci nu ñuy faye bor bi, ak yeneen yoo xam ne ndono la yu doy waar ci yorin gu ñaaw gu yoroon réew mi. Chaque jour ngeen dégg dossier judiciaire yi muy génnee ci ay rapport yoo xam ne du lu ma fenq, du lu président fenq, waaye ay rapport la yoo xam ne corps de contrôle yi ñoo koy génne wala CENTIF ci niñ doon def ci alalu réew mi. Loolu nag ay jafe-jafe la. Buñ fi fekkuloon loolu sax munuñu xëy rek saafara problème sénégalais yëpp, rawatina nag bi ñu fekkee loolu. Waaye malgré loolu, njiitu réew mi dafa musa am yitte ni nañu fexe ba nu mu métti métti rek, bu ñu mënul régler problème sénégalais yëpp, nañu fexe ba wàññi leen li nga xam ne mooy jàmbat gi, mooy le social. Social nag, paj maa ngi ci, njàng maa ngi ci, ak yeneen ak yeneen, waaye am na ci yu am solo, mooy dund gi. Dund gi ci li ñuy lekk, dund gi ci li ñuy consommer, masalan ndox mi wala courant bi wala carburant bi. Moo tax boo seetee diggante 2021 léegi, génne nañu lu mat 10 directive, 10 ndigal yoo xam ne président wax na ko ci conseil des ministres, sant ko gouvernement bi ci ñu góorgóorlu ci ni ñuy wàññee loolu. Moom lu ci njëkkoon liggéey nag 2024, muy ay wàññi yi nga xam ne amoon na fi, jëm ci suukar bi, jëm ci ceeb gi, jëm ci diwlin bi, ba ci jëm ci connexion internet, muy woon wàññi yu am solo. Ñu continuer di ci liggéey. Jàppoon ni nag lu mel ni essence bi ak gasoil bi ak électricité bi, loolu dafa bokk ci jàmbat yu gën a rëy yi nga xam ne sénégalais ñu ngi koy jàmbat. Ma dajale woon équipe yi, sant ko ministre bi nga xam ne moo yor mbirum énergie di Birame Souleye Diop, mu liggéey ci ay équipe am, di ñëw di ma rendre compte, ñuy continuer liggéey bi ba Yàlla may ñu résultat bi ñu am, muy wàññiku bu am solo, ndax 2016 la wàññi gëjoon a am ci essence bi ak ci nu mu tuddati gasoil bi ak ci gaz bi. Malgré nag diggante boobu ak léegi baril bi dafa amoon tendance di wàcc. Donc li nga xam ne mooy déterminer prix bi mooy ñun malheureusement dañuy jéggaani li nga xam ne mooy doxal courant bi, mooy doxal essence, mooy doxal gasoil bi, dañ koy jéggaani ci bitim réew. Donc saa su jafe-jafe amee bitim réew, moo xam crise la, crise militaire Guerre am na ci réew yi nga xam ne ñooy produire pétrole, wala ñu ne am na crise sanitaire comme ni fi xewoon ci corona beeg yooyu. Loolu day léeg-léeg day yokk njëg yi. Njëg yooyu nag bu yokkoo, faaw fii biir réew mi ñu nit ñu yëg ko. Waaye boo seetee ci at yu weesu, dafa mel ni prix baril pétrole bi dafay wàcc, dafa continuer woon di wàcc. Malheureusement, ñi nga xam ne ñoo yoroon réew mi, lañ ko waroon def mooy baril bi bu yéegee jaadu na ñu yokk tuuti, mais baril bu wàccee jaadu na it ñu teggil Sénégalais yi loolu. Waaye ñoom defuñu ko, dañ ko doon bàyyi noonu, mu jural leen nag ay surplus ci wàllu recette, lu mel ni lempo gi, lu mel ni FSIP bi, ñu jël ko dugal ko ci budget bi. Yooyu ñu jàpp ni àndul ak yërmande ci askan. Kon bis président joxe ndogal, ñu ciy liggéey, ndigal di moins, ñu ciy liggéey ak moom ministre bi nga xam ne moo yor mbir mi, di ci liggéey, di ci liggéey. Li ma ko santoon mooy su ñuy wàññi ñit, bëgg nañ wàññi gi doon wàññi gu am fulla. Bëgg ma ñu ne wàññi nañ ci dërëm wala ñaar dërëm, waaye na doon wàññi gu am fulla. Liggéey boobu nag moo jur lii ngeen gis tey. Ñu am yaakaar ni dina am lu mu jur, parce que tey carburant ñëpp la concerné, pas rek ki yor oto, waaye ki yorul oto te jël transport, carburant bi concerne na ko. Ki nga xam ne dafay liggéey di commander, ñu koy andil ay livraison, carburant bi concerne na ko. Électricité bi tam, wàññi gi dina dugg à partir du 1er janvier. Ñu ciblé ci ay catégories yoo xam ne dina laal lu mat 1 million presque 200 000 consommateurs, foyer yi nga xam ne ñoom am nañu tey abonnement. Loolu ci yërmande président de la République ak li mu yéene ci réew mi la. Ñun ñu liggéey ko, matérialiser ko ba génn ci loolu. Waaye li da nga koy dugal rek ci cadre bu gën a global mooy la ñu def ci mbay mi. Par exemple, soo xoolee njëgu gerte gi, ñoom spécialistes yi bi ñu ci liggéey, rawatina CENA, prix bi gën a kawe bu ñu mënoon am 245 la. Waaye man bi may def arbitrage, dama ne nañ ko def 305 comme daaw. Dina andi subvention yoo xam ne état bi daf ko war a def, dina am différentiel boo xam ne état bi, par exemple, il faut que industriels yi ñu jox leen 80 francs de subvention sur le kilo, sinon du ñu compétitif, ak yeneen yu mel noonu. Gis ngeen li ñu defoon ci ceeb bi, fexe ba bloqué importation ceeb pour que ceeb bi nga xam ne bay nañ ko mu nekk ci vallée bi, ñu fexe ba jënd ko. Te waxtaan tamit ak importateur u ceeb yi, ne leen balaa ñu leen di joxati DIPA, faaw ngeen jënd ceeb bi nga xam ne moo fi nekk, écoulé ko pour que nit ñi mën a, les béykat yi mën a retrouver seen bopp ci li nga xam ne moom la ñu liggéey. Ba tey li nga xam ne moom madame ministre de la Solidarité exposé na ko ci li ñuy dëgmal 2026, mooy bourse de sécurité familiale yooyu. Ñu ngi ciy jàngat nag, ñu ngi ciy jàngat jàngat gu gën a yaatu, mooy nuñ koy réorienté ba mu am njëriñ goo xam ne dina weesu rek weer wu ne wala 3 weer yu ne nit ñu jox ko as tuut. Waaye naka lañ koy lënkaleeg liggéey ba nga xam ne day doon lu ñu mun a ci économie sociale et solidaire, ci microfinance, naka la ñuy def ba loolu ñuy joxe jur liggéey ci ñi koy jot, ñu bañ a doon des assistés éternels, ak yeneen yoo xam ne ay xalaatin la. Waaye li am solo mooy def nañu audit bi, defaat aussi liggéey bu am solo ci li ñuy wax fichier RNU bi nga xam ne moom mooy càmbar ñi néew doole, ñi gën a néew doole ci réew mi.